Galsen, sénégalaise lambda et puis activiste wala youtubeuse, ça dépend si ni ko gars yi di woowee.
Feuz, danoo seetlu yow say solin ak sa style bokkul ak sénégalais yi wala sénégalais yi ñi nga xam ne si ñoom ñooy solo. Pourquoi nga jël style di ko solo?
Waaw, comme je dis souvent, solo moom affaire de c'est un truc personnel. Ah, solo man je pense pas mu nekk lu ñu war a xool ni sénégalaise ni lay solo wala américaine ni lay solo wala waala waala ni lay solo. Solo, je pense que ni nit ku ne yaay personnaliser sa solo, ah, ni nga ko sentiree nga defee ko noonu et puis voilà.
Mais soo dee génn si mbedd bi, comme nga ñëw, su fekkee extérieur la moom mën nga bañ a déranger, mais su fekkee da nga nekk Sénégal ngay solo nii, nga gis jigéen ñi di sol robe wala grand boubou, yow nga yor sa style bi, du la déranger fii?
Oh, du ma seetlu sax lu di ci di sol, seetluwuma, parce que comme je dis, dama am liberté ci sama bopp. Tant que tooñu ma rek, bugguma ku ma tooñ, moo tax du ma tooñ. Tant que tooñu ma rek, voilà, du ma faral sax di bàyyi xel ci man nii laa solo. En tout cas, su ma yeewoo sama kër, ubbi sama armoire, ma gis benn grand boubou, sentir ko sol, grand boubou boobu laay sol génn. Et je pense que ni Sénégal interdire ñu fi façon de solu. Si sama xalaat bu gàtt, Sénégal interdire ñu fi ni kii nii la war solo wala keneen la war a solo. Donc ma ne ba bis ba décret bi di génn ni Sénégal bu fi kenn sol lu gàtt, Sénégal bu fi kenn sol lu sexy, Sénégal bu kenn wane sa piercing, tant que loolu boobu décret kenn voté gu ko daal, man Feuz Galsen dinaa dox ci sol li ma neex. Tant que mi ngi set tey xeeñ parfum, dinaa ko di sol.
Même tey boo doon génn dem si milieu boo xam ne si pour affaire diine la, wala ngay seeti benn kilifa sax, li nga sentir ngay sol?
Wax naa ko sànq, brother, Yàlla xéewalee na ma cerveau boo xamante ni tamit kan na sooguma kan na su bu weesu may dem di seeti par exemple sama sëriñ di sol li ma sol nii. Te sama armoire moo ko ubbee, am naa fa milieu bu ma war a dem rek, am naa yëre bu ma fa war a sol. Mais tant que xam nga nii man damay doxi samay soxla, ñu tace def suñu interview. Donc nii laa sentiroon solo bi may génn si ce matin. Suba bu ma sentir, suba mën nga maa interview ma sol taay maam de. Man Feuz Galsen mi, man la xale def li ko neex.
Mais gisagul nga sol grand boubou.
Aka maa jàpp.
Mais lu tax gisuñu ko?
Waaw, mais yéen, on se voit pas tous les jours, vous ne vivez pas avec Feuz Galsen, ah.
Vidéo la ñu suivre, mais da ngay
Mais samay vidéo, dama koy wax ci vidéo yi en général, vidéo nu mu ma fekkee noonu laa koy defee. Gis nga vidéo bu ma fekkoon ma sol chemise de nuit, mas nga seetaan sama vidéo bi ma solee chemise de nuit? Vidéo xooloo ko de. Man vidéo bu ma fekkee ci kaw lal, ma sentir wax, dama koy taal wax.
Da nga mës a sol bi def vidéo def si.
Def tëdd ci kaw lal, sol sama robe bu xotteeku pour wax la ni la man je pense que li am importance si nit di li mu sol quoi. Nañu bàyyi apparence. Nit ñi en général, da ngay def vidéo sax, nit ñi commenté wala woola ay li nga sol sa vidéo bi rafet na. I don't give a damn ci li ma sol man, parce que li ma sol amul njëriñ. Nañuy déglu kàddu nit ki, nañuy déglu nit ki li muy wax. Je pense que Feuz du objet quoi, du objet, du li muy sol la nit ñi war a bàyyi xel, mais li muy wax. Parfois ma wax wax joo xam ne dama naan sénégalais yi bàyyi nañ ci xel, mais ñi si bëri dañuy bàyyi xel ci Feuz li nga sol sànq sa vidéo bi, sa Jordan yi rafet na de, sa piercing bi gis naa ko, Feuz da ngaa am piercing si làmmiñ. Ay wax yi no sense quoi. Nañu bàyyi xel ci waxu Feuz Galsen ba fàtte ay colinam quoi.
Mais est-ce que sa message dana jàll ci sénégalais yi? Parce que sa sol quoi, am na yow bu ubbee vidéo bi gis nga sol lu sexy rek, ñoom ñu jàllale quoi.
D'accord, mais attends, man duma imam de, man duma seyda, nekkuma ci daaray alxuraan, duma yeddaate kat, duma waaraate kat. Faut que sénégalais yi def différence aussi. Feuz Galsen youtubeuse la, Feuz Galsen activiste la. Je ne suis pas là pour waaraate wala teg nit ñi ci yoonu diine wala yoonu l'islam. Ñi nga xam dañu bëgg ku leen wax nit ñi solo, nañu déglu sama tonton, sama nijaay, I love you tonton Iran Ndaw. Nañu déglu ñooñu, ñooñu ñooy wax nit ñi fan la ñu war a jaar pour topp yoonu yàlla. Man sama bopp, man sama bopp xamuma yoonu yàlla bay teg kenn ci yoonu yàlla.
Ñoom ñoo la war a déglu.
Xam nga man lu ma xam? Yoonu dëgg. Yoonu dëgg mooy lan? Bu ma sentiree wax Macky Sall na defar dëkk bi ba inondation bañ fee am, dama koy toog wax. Nekkuma fi, waaruma fi benn xale bu jigéen, waaruma fi benn xale bu góor, ndax man sa sama bopp sax matuma bay mottali doomu aadama yi.
Instant yi war nga wax, parce que dëkk bi gis nga ni mu méttee. Démb ñu ngi gis Macky Sall def benn di fecc foofu, affaire yooyu war nga wax.
Waa nañ ko bàyyi mu happy. Macky foog mu happy. Nee naa leen stressu nguur xajul ci président. Donc benn moment aussi stress bi non, mais fecc moom day dundal xol.
Waaw, mais happy ba jiite sénégalais yi,
Man maa ko gis, maa ci teg sama bët.
gis nga réew mi ni mu méttee. Waaw.
Mais tamit Macky Sall nit la, Macky Sall doomu aadama la, day laaj tamit benn instant mu déstressé wu. Qui vous dit que ni pendant que mi ngi doon fecc Xolam feccoon na, parce que parfois nit ree fekk xolam mi ngi metti. Peut-être que mi ngi fecc mais xolam mettiwul, parce que bu dee Macky Sall mi ngi jël oto, man ni ma jëlee oto di dox ci biir Dakar nii, je suis sûre que ni fecc boobu fecc pour politique la woon rek, mais xolam neexul, parce que Dakar ni mu mel nii moom, bu dee xolu Macky Sall neex na, man jaaxal na ma trop.
Nan ngay waxee ni def ay sorties communication nga ne Khalifa Sall sa papa la. Macky Sall jàpp ko tëj ko ci loo xam ne si ñëpp nee na adversaire politique moo tax mu tëj ko. Après nga wëlbati ko ni Khalifa ni Macky Sall na xappi na fecci.
Attends, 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 yaa ngi dugg ci ñaari affaire yu différent. Macky Sall na fecc bi sujet, parce que yaa fi tudd waxi Macky Sall. Macky Sall sama président la, am naa droit joxe sama avis personnel ci Macky Sall. Macky Sall en tant que président laay wax, ah, monsieur le président sax, pour ñu dugal respect bi. Donc le président de la République, fecc boobu nga xam te ne sénégalais yi dañ koo jël rëyal ko partout dans le monde. On a vu Barack Obama qui danse, moom day passé adunaam sax si fecc ndeysaan. Ah, donc man côté boobu laay waxee, côté fecc bi laa mën a wax ne.
Amérique bu ko tëkkaleeg Sénégal, parce que Amérique ñoom Sénégal dafa métti, nit joxe dépasse lu lekk
Bro, tant que sénégalais bi nanguwul évoluer, du mas a mel ni Amérique. Te sénégalais nanguwul évoluer, parce que feccu Macky Sall boobu rek, sénégalais yi def nañ ko lu rëy a rëy rëy. Et man je me dis que ni président mënul di sérieux tout le temps, président mënul di fas kanam tout le temps. Fecc day dindi stress, fecc day dindi stress. Donc yenn stress yi boo ko dee dund, Macky moo doon moom la damay pàkkar ñi, te moom pàkkar ñiwul, daa mel ni daa ngeros, xaw ma lu mu def noonu, dafa waroon pàkkar ñi pour stress am dañ.
Fecc ba dina xaaw.
Ma ni na fecc ba wëlbatu na fal falaale wooñu ñu feelu ko, na ñëpp tëb fecc.
Ministre yeeg ñëpp
Parfois dafay dundal dit. Man bis bu ma gënee banque, bis boobu laa gën a mën teg sama Wally Seck, teg sama Pape Diouf, teg sama Youssou Ndour, te bis boobu aw ma dara.
Mais réew mi ni mu diisee ñu jox la ko ngay fecc.
Dama ni xaaral ma wax leen nag, diisaayu réew mi, sénégalais yi ci lañu, parce que sénégalais yi xam nga ñoo fi faloon Macky Sall. Sénégalais yi tey ñoo toogaat ñu si bëri bokk di contre Macky Sall, mais ñoom jàppalewuñu seen bopp. Sénégalais jàppalewul boppam. Réew du président réew ma moo koy defar, président réew ma mooy teg les moyens qu'il faut là où il faut. Après sénégalais yi ku nekk day participer ci li nga mën. C'est-à-dire que ni tey bu fekkente ne man li ma dund rek laay wax tey, par exemple embouteillage bi, parce que dëkk bi taw na, inondation am na, oto yi seen bopp fu leen neex lañ doon génnee, kenn respecté tul priorité droite, priorité gauche, kii moo war a dem feu rouge. Donc yooyu du Macky Sall mooy génn biir palais ñëw taxaw ci tali bi yore sifflet naan nit ñi droite ngay jaar wala gauche ngeen jaar pour Sénégal dem. C'est vrai, président bi liggéeyam des na.
Mais ndox mi nit ñee ko war a nekk.
Ok, foofu laa lay waxee, man la Sénégal liggéeyu président bi des na lu bëri. Loolu moom ku ko waxul laa fekk nga. Sénégal moom liggéeyu nu moom, loolu kenn waxatu ko sax. Ñoo ngi jéem, mais Sénégalais nañu jàppale ñiy jéem ñu defar dëkk bi te bàyyi tëdd suñu néeg rek naan Macky, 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 Macky.
Mais lan ngay wax ñi nga xam ne si buñ ubbee vidéo Feuz dañ naan ah kii daal dañ koy jàppee, nga baal ma si kàddu gi, ni kii wérul quoi. Li muy sol ak ni muy waxee.
Dëgg la ñu wax.
Waaw,
Non, xam nga dëgg ku ko bañ naa fekk nga na.
dëgg mooy wérul.
Dëgg mooy man damaa kannasu, dëgg mooy damaa kannasu, parce que Sénégal balaa ñu lay bàyyi xel, balaa ñu lay bàyyi xel foog ñu critiquer la ba pare. Donc les critiques man j'accepte.
Kon wéroo yow?
Après yow yaay jugé, du man maay jugé.
Ah, yow yaa ko wax de.
Man moom pour sama bopp damaa kannasu. Xam nga lu tax ma kannasu? Mooy samay dëgg xooluma ci ma Samba, ma Demba wala Boubacar mi wala yooyu, c'est-à-dire dëgg du ma ko neexal ak lu nit lu ma nit mënti jox ci àdduna ak lu nit mën ma mënal ci àdduna, dëgg moo ma ko gënal. Te bu dee nag wax dëgg moo tax ñu bëri ni damaa réew wala damaa dof, man ni damaa doppooral, damaa kanasu, ndax dëgg gi moom allah kulli xaal dama koy wax.
Kan na su moom boo ko waxee Sénégal ñëpp dañ naan kii wérul.
Waaw, mën na am nañ ma jàppee ku kanasu. Xam nga man lan lay bañ? Ñu dégg sama wax, dégg ci waxu ku wérut. Te man bu fekkee Yàlla ngay waxal wala sénégalais Yàlla moo leen la ñuy waxal, képp ku déglu samay wax, waxuma image bi, ah, c'est-à-dire nga dëpp sa téléphone di déglu sama wax, xam ne kii waxu nit la, ay waxi nit lay wax. Après wax yi moo metti, dëgg yi du ma ko raay.
Est-ce que image bi ni gis mooy tax ñu ne kii wérul quoi?
Bu ngeen di wax image daf may xaw a choqué, parce que daf mel ne image da ngeen gis ku wane taatam, da ngeen masuma wane si sama bopp image boo xamante ni image bu yara deku la. Kaddu yi Feuz, samay kaddu dafa yara deku. Samay kaddu ñi may suivre laa wax, xam nañ ni man samay kaddu neexul, parce que si j'ai envie de dire merde, je dis merde. Si j'ai envie de dire nañ dem palais def marche à la awra su meeku def taatu neen, dama koy wax. Loolu Sénégal c'est considéré comme waxu ku wérut, parce que Sénégal suñu culture mayaguñu yenn liberté d'expression yi. Donc ñiy wax dama dof, ci waxu liberté boobu la ñuy wax, ci waxu sañ wax boobu la ñuy wax, mais waxuñu ci waxu solo, je pense, parce que solo bi, je pense masuma def vidéo sama taat feeñ. Nga baal ma ci kàddu yi, masuma def vidéo ñu gis sama taat.
Damay def.
Léegi nag ci sol bi gàtt na,
Mais sol bu gàtt du fi jaas. Sol bu gàtt ngay wax. Yow xanaa doo génn kat.
mais wane wuñ ko mais wane wuñ ko si.
Dama ni la Sénégal nañu bàyyi di wax ci apparence. Boo bëggee dégg dëgg, Feuz Galsen mii ku ko fi teg di ko wax yenn, damay génnee yenn secret yi de te bëggumaa wax, parce que boo duggee biir Almadi gii après 22 heures wala 23 heures, di nga fa gis loo xamante ni di nga jël sa loxo teg ko sa gémmiñ, bu dee nitu dëgg nga laa wax de. Donc Feuz Galsen lu mu sol rek, Sénégal la solo boobu gën a bone.
Mais loolu sutura la, kenn gisu ko.
Sutura la, kenn gis ko, waaw, parce que doo génn kat.
Si man damay génn.
Da ngay génn te gisoo fi kenn ku sol short, parce que man sama solo bi ngeen di wax yëpp short la. Sénégal short daf ko def pour ñoom short, voilà, dem, mais short la quoi, short la. Solo guma fi slip, dafa guma dof ba sol fi slip wala ma dox taatu neen. Samay cër kenn masul gis samay ween mu feeñ.
Mais tey mën nga sol loo xam ne si ñu gis, nga baal ma si kàddu bi, sa slip di feeñ tant que donte soloo ko moom kese sax, mais nga sol lu xaw a yaraax wala.
Sol bu yaraax, man j'aime pas trop, je pense pas, wóoruma, mais je pense pas ma sa solu yaraax parce que bëgguma ko, daf may déranger au fait. Sol bu gàtt moom, man mii la Feuz Galsen damay sol lu gàtt.
Sol lu gàtt laa lay wax.
Waaw, te soluma lu gàtt yi soroxo soroxo de, damay sol lu gàtt loo xamante ni lu baax lay doon, c'est-à-dire ñi xam solu bu ma soloo dinañu xam ni solu naa. Man nag nekkuma fi di sol li neex Babacar, li neex Cheikh wala li neex Amina. Damay def sama bopp, je mets ma personne en valeur d'abord avant may wut li neex ma Samba wala ma Demba. Bàyyi leen waxi solu, bàyyi leen waxi apparence, tey déglu wax ji Feuz di wax.
Mais wax ji, est-ce que mënoo ko wodd tuuti? Léegi beneen waxu solo, léegi ñu ñëw ci wax bi, est-ce que mënoo ko wodd tuuti?
Wax bi moom loo ci wax rek am na lu des. Feuz Galsen moom ay waxam teggi newul. Waaw, loolu moom dëgg la moom, mais comme ni ko sama xarit ba doon waxee, del woddu say wax. Dama koy jéem, mais yàlla baax na, mën na am avant may jóge fii ma commencé woddu samay wax, mën na am. Mais dëgg neexul de, dëgg moom boo koy wax di ko woddu, boo moytuwul nekk naa feex dëgg.
Da ngay jaar si digg bi.
Président bi am na droit fecc. Li ma wax tamit, wax dëgg fa yàlla, dara ñaaw si. Faraluma Macky Sall, faraluma keneen, dama ni fecc bi laay wax ba tey ci cadre fecc, waxuma feccu politicien bi de, feccu personne bi laa wax, am na droit fecc.
Mais Feuz, tey manière générale, tey bu lan moo la gën a metti ci réew mi, loo xam si yaa ngi ciy teg sa bët fii bi nga nekkee extérieur, yaa ngi ko doon gis, nga ñëwaat di ci tegaat sa bët, même lu la gën a metti Sénégal instant yi?
Indiscipline bi, salte dëkk bi, dëkk bi dafa salte. Sénégal c'est dégueulasse, ku ko waxul wax la ca des. Sénégal dafa salte.
Sénégal gépp a sal.
Sénégal fépp, man boog fi may dem du dañ ne Almadi moo gën a, xaw ma nuñ koy, moo gën a luxe ci Dakar.
Waaw, ci Dakar instant
Almadi ci boppam, man bu ma fa naa fa dugg parfois du ma xam ne maa ngi Almadi, parce que gisuma Almadi lu fa spécial par rapport ak yeneen dëkk yi nga xamante ni boo demee par exemple, xaw ma par exemple boo demee New York, am na fa place yoo xam ne dañ ko cadré comme place bu baax fa nga xam ne borom baax yi fa lañ dëkk, foofu doo fa gis yenn yi.
Almadies pourtant dañ ne moo gën a set instant yi, moo gën a luxe yi, gars yi noobali foofu noosé ji.
Ah, yow tamit, ah, yaa ngi naan.
Léegi yow bëgg ñu ko sikkalal.
Ah, en tout cas si këlu ma ko de, du danga ma laaj. Man ku may laaj te bëggoo dégg dëgg, bul ma laaj. Dama ni Sénégal c'est sale partout. Avant may ñëw sa interview bi, Almadi laa nekkoon te gis naa ndox yu taa yi, mbalit yu ñu sànni ci buntu kër yi, et cetera, et cetera. Donc voilà, Sénégal c'est sale, nañ ko wax te dee du sénégalais yi nag. Loolu moom je pense que ni liggéeyu gouvernement la. Gouvernement ñoo war a mettre en place ay poubelles yu jël mbalit yi, mettre en place ay égouts yoo xamante ni bu tawee ndox bi dina fa jaar dem. Loolu gouvernement moo ko war a jël en charge. Donc bu fekkente ni gouvernement bi mën nañoo bàyyi xel sénégalais yi, nañ bàyyi sénégalais yi xel, defar dëkk bi. Sénégal c'est dégueulasse.
Feuz, ñu seetlu dafa am koo xam ne si ñu ngi si milieu rap nga doon génn ak moom, muy Bubs bu seen kumpa, ngeen yàgg trop, mais seen relation naka la woon? Est-ce que mën nañ si xam ay leeral tey?
Je préfère ne pas en parler
Pourquoi?
parce que dama décider léegi sama vie privée ma garde ko mu nekk privé.
Waaw, mais loolu du pire parce que nit ñi xam nañ ko.
Après waaw, nit ñi nañu jàpp ci loolu ñu jot a xam. Suite bi moom nañ ko bàyyeeg borom.
Non, mais est-ce que ñi ngi xaar seen mariage yéen ñaar, wala da ngeen a bëgg relation?
Déggoo ma de, ay waay, journaliste sénégalais yi dañ lay piéger di la dugal. Dama ne sama relation amoureuse, je préfère ne plus en parler. Loolu moom dama la ko ñaan nga may ma ko rek.
Pourtant ñi ngi xaar nga mën si wax de.
Waaw, mais tey moom décidé tuma ci wax daal, décidé parce que dafa dem ba nit ñi focus ci sama relation amoureuse, focus tuñu sax. Man à la base dama fi nekk pour wax dëgg, pour wax réew mi lu koy jëmale kanam, pour yedd sénégalais, yee leen, woo leen ñi yeddante man, parce que man kese mënuma wax kenn lu masul dégg, mënuma wax kenn dëgg. Mais man li ma bëgg mooy di wax sénégalais yi, sénégalais yi di ma wax, ñiy waxante waxtaan quoi. Parce que man li may def nii, y a rien de professionnel, ngeen baal ma ci wax jooju. Man li may def, sénégalais yëpp mën nañ ko def.
Mais boo gisee man sama bos gën a fës mooy que ni man dama ko jël teg ko ci diggu réseaux sociaux yi, te noonu ma ko tegee, je suis ouverte à ce que bu ma waxee conseil, keneen bu amee beneen conseil ñëw jox ma, ma jël, tout simplement.
Mais yéen a ngi nekk
Oh, mënuma ci wax, mënuma ci wax. Sa Sénégalais nañu focus ci Feuz Galsen, personnage am Feuz Galsen ak ay vidéo am, bàyyi life Feuz Galsen, c'est-à-dire Feuz Galsen ak jëkkëram, Feuz Galsen ak faram, Feuz Galsen ak li muy dund, voilà.
Feuz Galsen mu amagul jëkkër, far la ñuy wax.
Oh, loolu moom duma ci sori. Yow bu xëy na yaa ma gën a xam sama life.
Mais sànq dama dégg nga ne xaw ma yow bu fekkoon da nga joué film Sénégal, série yi ngay gis ci télé bi joué wul la ca war, parce que bu fekkoon da nga joué dañuy fóonante direct wala ñu def leneen loo xam ne du baax comme ni tubaab yi def.
Waaw, yow mi koo dugal nga bëgg. Sànq dafa am ku ma laaj ni ma loo gisee série sénégalaise yi, parce que ñu ngi yàq dëkk bi. Ma ne ko d'accord ma ci terme ñu ngi yàq dëkk bi, parce que léegi ku bëgg ku yàqu ku ne dangaa bëggoon a yàqu, ku bon ku ne dangaa bëgg bon, ndax ñi bëgg baax tey lañu gën a baax, ñi bëgg baax nekk biir Miami ña ngay baax. Donc baax aajuwul ci série sénégalaise bi. Wala ma tegal ko ci ni ko ñun suñu époque en tout cas dañ doon seetaan ay série ci télé bi, série ay Marimar, ay série yoo xamante ni jàpp ma ñoom seen tur yi, te série yooyu ñoo gën a bon série sénégalaise yi, parce que série sénégalaise yi ba léegi seen osé des na, seen professionnalisme sax laay wax des na, parce que bu fekkente da nga bëgg jouer benn affaire, da nga koy jouer jusqu'au bout. Je prenais l'exemple sur une actrice boo xamante ni maa ngi koy nuyu de passage, Sista Soumboulou ak Jojo. Maa ngi mas a wax ci benn affaire que ni man Jojo ak Soumboulou masuma leen gis ñu fóonante, te pourtant ay jëkkër ak jabar la ñu. Donc booy jouer da nga ci dem 100% wala nga bàyyi ko. Man loolu laa gëm.
Pourquoi nga bëgg ñu fóonante ci télé
Waxuma ñu fóonante de, dama nañ fóonante wala ñu bàyyi nax nit ñi. Jëkkër ak jabar, yow ak sa jabar du ngeen fóonante?
bi? Si, mais loolu par nit kenn du yor jabaram di fóonante moom si acquis ñëpp di wala ngeen di
Ah, kon bu leen ko jouer film. Ma ni bul ko jouer film laa la wax. Dama ni film scénario lañ lay bindal. Scénario bi da nga koy lire avant caméra bi toog, ya ngay accepté wala nga bañ a accepté.
kon xanaa buñ fóonantee war a def leneen kon ci sa xalaat yow, sa scénario yow ni
Ah, mais man daal dama ni demi mesure man Feuz Galsen bëggum ko, man loolu laa wax.
kon yow da ngay fóonante ba def la ca des.
Ci naka noonu?
Non, parce que comme que boo nee sa scénario normalement bu
Non, mais yow xam nga yaa ngi wax ba tey ci cadre série.
waaw,
Nga ni série sénégalaise yi ñoo ngi yàq dëkk bi, ñoo ngi yàq xale yi. Man la d'accorduma, parce que xale yi la ñuy def moo raw li ngay gis ci série yi, ndax série yi ñoom wane wuñu fóonante, te xale yi ku ci tëju ak sa far la ngay defa raw fóonante. Falaa yem wala li ma wax daa ëpp?
Yow daal loolu mooy sa xalaat quoi.
Man sama xalaat mooy série yi yàquñu kenn. Na série yi mën nga ko seetaan toog ba jóg, du la sax excité au fait, ngeen baal ma ci kàddu yi. Alors que xale sénégalais yi, xale yu am 16 ans, 17 ans yi, ñu ngi def loo xamante ni buñ ko wane woon Macky Sall day tëj dëkk bi.
Waaw, imaam yi dañ ne série yi day yàq.
Ah, imaam yi tamit, man cadre imaam duma ci wax. Imaam yi bu ñu waxee loolu, imaam yi li ñuy wax dëgg la. Waxi imaam, waxuma waxi imaam de, bu ma dugalee waxi imaam ak yooyu.
Mais même ñu dul imaam sax nee nañ série yi day yàq xale yi.
Dama ni imaam yi moom lu ñu wax rek dëgg la. Laa ilaha illallah. Imaam daa lay mën ay waxi imaam, man du ma ci wax.
Pourquoi doo xuus ci série wax
Parce que sama diine, sama éducation ak sama ngor moo ma mayul may toog ci caméra di wax waxi imaam, ndax imaam yi lu ñu wax dëgg la. Du dañ ne imaam yi lu ñu wax waxi téere la, te téere lu mu wax dëgg la. Bu dee imaam yi ñoo ko wax, na télé yi tëj série yi. Bu dee imaam yi waxuñu ko, say waxa yow nga ni série yi dañuy yàq sénégalais yi. Dama ni la boo duggee Almadi xam ne sénégalais yi yàqu nañu avant série yi di ñëw. Maa la wax lii.
ah Almadi da nga fa gis lu la jommal
Ah, man de li ma gis Almadi gisuma ko Miami. Maa la wax li am Dakar gii. Mas naa ko wax ci benn vidéo, nga baal ma si je peux me permettre, mooy que ni Sénégal léegi moo gën a bon yeneen réewu tubaab yi. Pourquoi? Parce que réewu tubaab yi ñu naan alcool seen culture la, ñu tox si mbedd seen culture, seen éducation la. Sénégal, man sama bët moom may kenn nettaliwu ma, ay sénégalaise jigéen laa la wax, teg taabalu restaurant ci mbedd, teg fa seen ay alcool, teg seen ay cigarette di tox ci mbedd guddi 23 heures ci mbedd fii biir Dakar.
ci mbedd guddi wala bëccëg Almadi,
Ah, xaw ma fan la, en tout cas mbedd fii biir Dakar, sénégalais ñu ngi def loo xamante ni américaine bu ko fi defoon ñu bamb ko. Yal na ñu Yàlla musal ci def lu bon, yal na ñu juger si suñu kàddu ak suñu solin rek. Mais que ah, maa ko gis gisaat ko de fii biir Sénégal.
te loolu yaa ngi koy teg sa bët si biir bi.
Pour wax la rek ni la série sénégalaise yi ku ñu yàq dafa fekkoon nga bon. Sénégalaises yi ba ñuy yàqu, ñu si bëri boog ba ñuy yàqu, série sénégalaise commencé gul am.